Balaa bi nga xam ne moo ñu yóbbu fitna si Yàlla na ko Yàlla teggi te indil ñu jàmm ak xéewal ak sutura la ñu nekke woon démb, Yàlla na ko Yàlla dellu si ci barka Sidna Muhammad. Yàlla na Yàlla dimbali nit ñi ñu am liggéey te seen liggéey Yàlla na barke. Yàlla na Yàlla jubal suñuy njiit, moo xam njiitu àdduna bi ak njiitu diine ji, Yàlla na Yàlla teg leen ci siraatal mustaqim. Yàlla na Yàlla defal ñu, sàmmal ñu suñu diine ak suñu ngor ak suñu mbokk, Yàlla bu mu xajam àdduna ak àllaaxira, suñu way dawlu Yàlla yéegal leen ci barsax Seydina Muhammad. Ah, dañuy dund nag contexte bu doy waar, mooy xam ngeen Sénégal situation bi fi am, mooy xadisu Kurayb bi daf ñu àtte, ndax Kurayb saxaabi la, Ibnu Abbas saxaabi la. Kurayb dafa dem Sham. Bi mu demee Sham, ñoom ñu séntu weer wi guddik àjjuma. Biñ ko séntu guddik àjjuma, gis ko xëy bis comme nii tey, xëy bis set di àjjuma ñu um koor. Fekk na waa Madina bi mu jóge, ñoom gisuñu ko ci àjjuma ja, dañoo matal fanweer woor ca samedi ja. Mu nekk foofu Sham ba ci fin mois bi. Bi mu fin mois bi jotee, moom bi muy agsi Madina fekk na moom am na 30. Waa Madina fekk na ñoom 29 la ñu am. Léegi nag Ibnu Abbas, c'est que moo doon gouverneur, moo doon kilifa Madina, mu ñëw ni ko ñu dey ba ma Sham laa nekkoon, guddi àjjuma la ñu séntu weer bi, gis nañ ko. Mu ni ko yow gis nga ko? Mu ni ko man mii gis naa ko, ñu bari gis nañ ko. Mu ni ko woor naa, même Muawiya may gouverneur Sham sax woor na ci, ñëpp a woor. Kon mu xamal ko ni xam nga moom jullit la, Muawiya jullit la, gouverneur boole ci. Mais mu ni ko ñun ñëpp woor nañ. Ibnu Abbas ni ko ñun nag samedi lañ ko gis, maanaam guddi samedi lañ ko gis, samedi la ñu um koor, tey la ñu am 29. Ñun kon li ñuy def mooy dañuy séntu, suñu gisee wari, suñu gisul continuer ba am fanweer. Kon daanaka problème bi yàgg na fi, kon jarul coono bari. Xam nga diine soo ko xamee lépp day yomb ci yow. Kenn ku ci nekk rek gis nga woor lu ñu weer, Yàlla la ñuy wooral. Nañu fexe ba rek ba déggoo ci dara. Kenn ku ci nekk rek ka nga wóolu déggoo la moom ngeen ànd weer, am ngeen koor incha allah, sellal leen rek. Nañu woor te Yàlla tax, te li ñu Yàlla li tax Yàlla sant ñu koor gi ñu def ko, loolu rek am solo. Mais di woor nag di wóorul, c'est pas important, parce que boo bu di wooree tey nekk ci deru jàmbur yi rek, di lekk alalu jàmbur yi, lu koy koor ga jëriñ? Bu nekk wooree suba ma woor daal, fexeel ba bis ba nga woor la koor ga laaj def ko. Yàlla nu Yàlla nangul ñun ñëpp. Kon lii ñu bàyyi ci xel, maanaam mbir mi hadisu Kurayb bi daf ko tranché. Kenn ku ci nekk nag sañ nga kala nga wóolu déglu ko lu mu la wax defal noonu te bàyyi ñu ci des, rafet ci ñoom njort. Yàlla nu Yàlla nangul ñun ñëpp, ndax lii ma la wax nii ci biir lislaam la amee, ci ay diggante ay saxaaba yu daan dund ak Sayyiduna Muhammad, ñoo def lii seen biir. Kon nag tey jii bu ñu fi naan ñii woor ñii woor, loolu situation bi lan dong moo ko waral. Toujours ma wax ko répété ko, mooy dañu amul qiyaada mu waxada, maanaam dafa amul genn kilifa koo xam ne moo naan def leen wala def, parce que Arabie Saoudite boo fa demee bu état bi ne lii la, kenn sañu tey teg leneen, loolu dong la ñu tane. Mais bu dul woon ak état boobu ñu mel ni ñun, ndax boroom xam-xam yi saa ñu xëyee di werante. Waaw, kon nag daf fekk ni ñoom am nañu benn majlis boo xam ni bu dara xewee ci diine la ñuy laaj, bu ñu leen laajee bu ñu nee nangam état bi daf koy def. Sénégal bu ko amoon it loolu am, mais ñun ñoo ko amul. Waaw, xëy na nag suñuy njiit la lislaam ñoragul ba foofu. Yàlla ñu Yàlla may ba ñu yegg foofu, te Yàlla def ñu ay jullit ñu barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko di jégalu Imam Sonko, parce que dégg naa benn waay bu baax dafa ma ni, dafa woo ni ma dégg na ni Imam Sonko am na ñaari fan yoo xam ni fii lay jullee tàkkusaan. Loolu su ma ko teeloon yëg dinaa ko résoudre, parce que résoudre nañ ko, dañu Imam Sonko tàkkusaan dafiy julli si te muy jiite, dañ koy xaar ba mu ñëw. Waaw, donc loolu xam naa mbooj xaw ma tax nga fàtte ko, mais waxoon nañu Imam Sonko moom tàkkusaan toujours muy jiite di ñëw, nañ koy séntu ba yëg ni du ñëw ñu soog a taxawal julli.
Donc kooku vraiment loolu suñu erreur boobu lañ ci def. Imaam, ñu ngi lay, waaye ñu ngi lay gërëm nag ci dal gi nga am ak sago bi nga am ba gérer ko. Yàlla nañu Yàlla def ay jullit te Yàlla nañu Yàlla teg siraat. Wasalaamaaleykum, di jéggalu ñëpp nag, Yàlla nañu Yàlla jéggal kenn ku ci nekk daal loolu la day rek mën nga ko def. Yàlla nañu Yàlla nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.